خلقا وخلقا سهرا، والمثل قط لم يرى ولن يرى في سيمي. وهو أكمل الورى خلقا وخلقا سهرا، والمثل قط لم يرى ولن يرى في سيمه. Yonen Ahmaduna rahmatuna amiduna nihmatuna mahmuduna farhatuna wal juudu musri diyami. Yonen Ahmaduna rahmatuna amiduna nihmatuna mahmuduna farhatuna wal juudu musri diyami. Inni uqaatibu aljamil musalliyan ala rasul musalliman ala alwusul bisbi fi kalimi huddan wa rahmatan min Allah ci barke Cheikh Mouhamadou.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, leen ndokkeel ci jotaay bu màgg bu am solo bii nga xam ne baaxoo nañ koo def at mu jot, muy waajtaayu gàmmu Touba Fall. Tabarakallahu, dellu seeti nañ ci ren ci kàttanal Yàlla ak mbaaxam, di ñaan kilifa ak jotaay bi, a Cheikh Mouhamadoul Mountakha, Yàlla yàggal ko fi te dolli ko sàmm te dolli ko may ndam. Di ñaanal sunu xalifa Seydi Ababacar Fall, Yàlla sàmm ko te yàggal ko fi. Di ñaanal Alxaaji Malik, Yàlla dolli ko yërmande te xare ko aljanna. Di nuyu kilifa yi toog ci jotaay bi, tabarakallahu, di ci jiital sunu baay Serigne Cheikh Fall, Seydi Omar Ndiaye jëwrin, waaye Seydi Imam Omar Fall ak mboolem ñu fi toog, macha Allah. Seen jotaay bii nag, ñaari bu ñu fi toogee war a waxtaanee bis bu màgg, war a waxtaanee bis bu tedd, di bis bi àdduna judduwaat, waaye bis bi àdduna génnee ci lëndëm dugg ci leer, mooy bisu ganeek jamono ko alayhi salaatu wasalaam. Nun nag ñu am ci sunu jagleeg bopp ak sunu tawféexu bopp, mooy lan? Muy Cheikh Ahmadou Bamba mi wuutu alayhi salaatu wasalaam ci liggéeyam bu màgg bii di toolam bii, moonu jox ndigalal ñuy gàmmu di màggal bis bii. Tabaarakallaahu, bu ñu ko joxutoon sax war na noo làmbatu ngir màggal ko, ngir gàmm ko, waaye rawat na biñ ci amee ndigalal borom bis bi ca dëgg-dëgg. Kim jaar ci moom nag muy Cheikh Omar Fall, di góor Yàlla, di jàmbaar. Ñoom nag gaa yu baax yi waxtaanee seeni jaar-jaar. Boo demee ba ci borom xam-xam yi sax dañoo gis ne daanaka day gën, day ëpp solo ci nit ñi ak ci seen dundin ak ci seen roox sax ñuy waxtaanee masalaay diine yu bari. Boo demee ci Abu Xanifa dafa wax ne siyaru rijaali ahabbu ilayna min kathirin min al fiqhi. Waxtaanee dundu gaa yu baax yi ak seeni jaar-jaar, ni mi dundalee xol yi, di ko nàmmat ba lu bari nga gis nu waxtaanee nitug Yàlla am ko am yëg-yëg ba daal di xaacu. Nee na loolu moo gën sax ngay génne ay masala, moo xam ci fiq wala ci yeneen fànn yi, di ko waxtaanee. Te loolu it neex naa nangu, ndax boo xoolee ci alxuraan yépp daanaka ay xissa la ba fees dell. Alayhi salaatu salaam bari na lu ko Yàlla di wax ne boo gisee ma lay nettalil dunduk ñi la jiitu ngir bëgg sa xol gën a dal, waaye ngir bëgg nga jaar ci tànk yi jaaroon. Moo tax foo jàng ci alxuraan dégg wadkur fil kitaabi diw.
Waaye foo jàng ci alxuraan yi dégg watlu alayhim naba a diw. Loolu lépp rek mooy ma nettalil la histoire ñu jiitoon. Moo tax at mu jot ñu dellu si di waxtaan ci Cheikh Omar Fall, di waxtaan ci bëgg gi mu bëggoon lu baax ba mu jaral ko lépp, te mooy bëgg gi mu bëggoon Yàlla ba fu mu dégg na Yàlla nga fa, mu nangoo daj coono bu nekk, même bu dee day dox bàyyi ko biti réew ngir wuti Yàlla jooju. Waaye waxtaanee Cheikh Omar Fall ci jikkoom yu tedd, jikkoom yu màgg, tabaarakallaahu, waxtaanee Cheikh Omar Fall ci jaamu Yàlla, ndax loolu it dañuy wax ne ci waajuram la ko jëlee, ndax bi abi hiqtadal adiyu fil karam wa man yushaabih abahu fa ma zalam. Cheikh Omar Fall moomu ñu bëgg a waxtaanee, tabaarakallaahu, mi ngi ganee jamono, ndax dañuy wax ne booy waxtaanee jëmm war ngaa indi cosaanam, war a indi fi mu bokk. Dana tax ki koy déglu xam ne ndekete kii ñuy waxtaan ndaanaan la, lu bàyyi ko ci ndaanaan yi. Mooy tax sax booy bind téere faaw ñu ne la waxal yaay kan, wax say jaar-jaar, wax fa nga jàngee, ndax ki lay déglu mën a nàmp xam-xam ci sa bat. Moo tax nga dégg Sëriñ Tuubaa bind xaala xadiimu wala yaqulu Ahmadu nangam ngir présenté boppam. Moo tax bu ñuy waxtaanee dunduk nit ku baax faaw ñu andi fi mu jaar ak ay waajuram. Moom nag waajuram mooy sëñ Maam Góor Fall. Sëñ Maam Góor Fall nekkoon nitug Yàlla. Sëñ Maam Góor Fall nekkoon boroomi may. Sëñ Maam Góor Fall nekkoon wàlliyu Yàlla wu jeexal dundam ci liggéeyal Yàlla ci téereem bii. Loolu doy na ci firnde jàng gim ko jàngal doomam ji Cheikh Omar Fall, waaye nàmpatal ko ci jaamu Yàlla, ndax sëñ Maam Góor wa kaana yaakifu bi zaatil bayti min as-sabaaxi li xamiisi sabti. Nekk gim nekkoon jaamukatub Yàlla taxoon na bu talaat àllar alxames ci ngoon jotaan day dugg fatu féetewoo ak boroomam ba alxames ja jeex, aljumaa mu xëyee ko, yendoo ko, fanaanee ko ba xëy samedi, nit ñi soog koo mën a gis. Lépp ndax day fatu, ndax nit ñi it boo leen bàyyee sa bopp, boo moytut sa digganteeg sa borom xaw a ñagas, ndax niñ lay dikkalee. Waaye faaw léeg-léeg la nga sàcc sa bopp, maanaam wéet ak sa borom. Maam Góor Fall nag dund googu ca la nekkoon. Yàlla dogal Cheikh Omar Fall mii gane jamono ci ronam, mu tette ko, nàmpatal ko ci waajuram soxna Faama Jaxate Badiane. Booba nag ñu ngi nekkoon Kolobaan Gosaas fële ca Saalum. Yàlla dogal bi Cheikh Omar Fall matee dal jàng ni ko doomu daa yëpp di defee, ndax it taallam fa laysal mar'u yuladu aaliman wa laysa axu alimin kaman huwa jaahilu. Xam-xam am na, nit mën naa am may, waaye nit du judduwaale xam-xam. Mooy règle principale bi. Kon boo bëggee am xam-xam da ngay jàngi xam-xam. Wooy juróom taxawu ko mu jàng ni ko ñëpp di defee, ba Yàlla dogal mu mokkal alquran ci loxol woy juróom. Loolu it ndimbal la, tawfeex la ak may la. Boo gisee mag ñi daan barkelu ci seen doom bu matee dal jàng ñu dalal ko ba Sëriñ Tuubaa da koy def, mooy ñoom barke biñ nekk, biñ yor te dund ko ba barke ba yëbb ci ñoom, mi barke ba alxuraan, moom la ñuy bëgg a def ci seen doom jooju. Yàlla dogal Cheikh Omar Fall jàng na ci baayam ba mokkal alxuraan. Mu ne ko mokkal nga, am nga xam-xamu sharia, may naa la wirda, teg la ci tariixa. Cheikh Omar Fall bëggoon waajuram lool, wax naa ko ngir ñaar. Benn bi mooy waajuram, te loolu cër la ci moom. Beneen ba mooy sëriñam. Yàlla dogal bi mu jàngee ci moom ba mokkal alxuraan, jàng xam-xam ba am xam-xam, mu sóob ko ci yoonu tasawuf. Mooy lan? Mooy nag mu tàggat ba kanam ba mu doon jaamukatub Yàlla boo xam ne du am benn yitte ruut jaamu Yàlla ak liggéey ngir sàmmee ko ngorom. Cheikh Omar Fall nekkoon ci ñaar yooyu. Noonu la nekkee ak waajuram di ko jàppale ci daara ji, tabaarakallaahu, ñuy toxalu ci dem ci barab, ndax wa man yuhaajir fi sabilillahi, mbuut maa ko yóbbu foofa doonallaahi. Cheikh Omar Fall nekk ak waajuram, ñuy toxalu ci niñ ko daan defee, ndax loolu aaday gaa yu baax yi la, fu ñu nekk ba jëmmi jamono dañuy toxal dem feneen. Ba Yàlla dogal nag waajuram Yàlla xamal ko ne ko borom jamono feeñ na, léegi nag jot na sëkk nag nga waaj Boo waajee ba jekk nga ñëw ma yeesalal ndigal li nga war a dem nag ci Sëriñ Tuubaa. Moom la ñu wax ne bàyyam ba xëy woo ko, xabaar ko ay mbir, naan ko Sëriñ Bàmbaay ka saytu sab cër, mooy faj sa xaajo zahiran wa baatinan, mooy yéwénal say mbir, dogal ba jiitu na. Cheikh Omar Fall nag yeesalaat ndigal la ca baayam. Loolu it beneen message am na ci, mooy diggante waajur ak doom, ndax dañuy wax ne lu coow li bari bari, amul benn buntu booy fëgg yoon wa gaaw la ngay bëgg, moo xam ci mbiri àdduna la wala ci mbiri Yàlla la, mu gaaw te du ci sa waajur nga koy tàmbalee ba noppi, mooy cosaan le. Moo tax waajuram bi mu xamee loolu daf ko ne: Omar, mu ne ko ah, mu ne ko maay nekk sa cëslaay, balaa ngaa dem tàggu ma, ma yeesalal ndigal nga soog a dem. Loolu li alayhi salaatu salaam waxoon ne birru abaakum tabarrukum abnaakum, ku bëgg say doom déggal la, da ngay déggal say waajur. Dafa am jenn jëmm ju ànd ak baayam ñu aji Màkka. Biñ demee, Yàlla dogal baay ji mag xaw koo dab, nit ñi dox jiitu ko. Doom ñu ne ko bàyyi, mu ne ko ah, mu ne ko kaay ma boot la. Baay ji ne ko ah, mu ne ko waaw. Baay ji ne ko bisimilaay, mu boot ko. Biñ doxee doxa dox ba ca kanam, doom ji yëg ne baay ji daal daa mel ni mu ngi tuuru xewal, muy mel ni dafa gis rongañ yi toq ci kaw. Mu ne taxaw ne ko ah baay, lu mu doon? Mbaa danga maa yërëm ci bootaay bi? Mu ne ko déedéet, fii nga ma bootee, fii laa bootee woon sama baay. Mooy loo lebal sa baay rek, faw say doom dañ la ko fay. Loolu nag dem na ba jamono bëgg koo xewil, ñu jàpp ne xëy na am na yeneen bunt yu gën a gaaw waajur, fekk musta am te mënta am. Kon lislaam loolu lay jàngale. Cheikh Omar Fall nekkoon ci, waaye nekkoon ci ak waajuram. Bi Yàlla dogalee mu dem ci Sëriñ Tuubaa te fekkoon ko gànnaar. Sëriñ Tuubaa ku ko mos a gis rek daal dina nga yëg Yàlla ci moom. Ku ko mos a gis daal di nga yëg ne représentant alayhi salaatu wasalaam moo nekk nii. Bi mu ko gisee, ziar ko, jox koy àddiyaam, def fa ay fan, daal di dellusiwaat nag ci waajuram ngir nettali ko lam gis ak na yoonoo demee yu demee noona. Bi mu waxtaanee ak moom ba noppi, ah, Yàlla dogal fekk Sëriñ Tuubaa ñëw Jurbel 1912. Léegi nag mu war a dem dem gu yees ngir nag war a jaayante ak Cheikh Ahmadou Bamba, ànd ak moom ci toolu lislaam bi nga xam ne dafa waxoon ne ujaddidu shariata al mutahara inchaa wal xaqiqata al munawara. Mu war a bokk it ci ñi koy yeesal, ndax ni ma koy waxee, ku mos a ku dajeeg Sëriñ Tuubaa rek te nangul ko ba am ngërëmam, ci awliyaa yi nga bokk. Ni nga xam ne ku mos a dajeeg alayhi salaatu wasalaam te nangul ko bokk ci saxaaba yi, bokk nga ci awliyaa yi. Kon Cheikh Omar Fall nekkoon borom cër. Gannaaw bi mu doonee borom cër, bi mu jaayanteeg ak Cheikh Ahmadou Bamba nag, ah, Cheikh Ahmadou Bamba daa doon alayhi salaatu salaam ci aw doxin. Alayhi salaatu salaam, nit yàgg naa ñëw ne ko dama bëgg ànd ak yow ci nekk ci toolu xare yi, des fi yow, jox la sama lépp. Bu la laajee an say waajur, nga ne ko ña nga fa, même xare da lay wax demal tàggu say waajur bañ jox la ndigal nga soog a ñëw ñu ànd ci xare bi. Moo tax Cheikh Ahmadou Bamba, bi Cheikh Omar Fall ñëwee ne ko damaa bëgg a ñëw toog fi yow di la liggéeyal ba am sa ngërëm soog a dellu, daf ko laaj ana say waajur. Cheikh Omar Fall ne ko samay waajur ña nga fa ñu koy liggéeyal. Mu ne ko man mii ak sama rakk Babacar Fall ak samay jigéen. Cheikh Sëriñ Tuubaa ca may ya ak ca xam nga la xew, daf ko ne kaay dellu sa ron sa waajur, ndax yow li ma bëgg a def ci yow, boo toogee sa ron sa waajur it danaa ko am ci yow. Mu ne ko nag kaay dellu fa ron sa waajur, sàkku fa saa ngërëm te sàmm sab cër. Mu daal di dellu ci ron waajuram moom Cheikh Omar Fall. Loolu it la neen la, ndax waajuram doy na sëkk ci rub Yàlla. Ngay wax ak sa doom ne ko Yàlla xamal na ma ne nangam ak nangam ak nangam mooy war a xew ëllëg. Ndax Cheikh Omar Fall loolu la ko waajuram def, daf ko ne Yàlla xamal na ma ne ci Cheikh Ahmadou Bamba la sa cër nekk. Kon yow li may wax ne lu doom am waajur waa ko am. Cheikh Omar Fall waajuram ne ko comme mënumaa dem te yaay man maay yow, kaay dem ci Sëriñ Tuubaa, boo fa amee ngërëm mel na ne maa am ngërëm la. Loolu it lu ñu war a xam la. Waajur wu ne war naa gëm ne lu doomam am moo ko am. Loolu sax waajur yi moom ñoo ci tene doom yi, ndax doom yi fu ne nii li ñu naan jekku beru dafa xaw a xew, te loolu lu mat a moytu la. Moo tax Cheikh Omar Fall bi mu amee cër ba mu am, dafa dellusiwaat ci waajuram, di ko toppatoo, di jaamu ci moom Yàlla ba mu wàccub liggéey, mu tàmbali nag di dem Sëriñ Tuubaa di ñëw, dem Sëriñ Tuubaa di ñëw, ba mu jox ko ndigalal gàmm, mooy suñ bis bii nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moo ñu may taw féexal ñi di ko amal. Te yaakaar naa ne bis yi bari na, waaye bis yi borom barke la nag. Bis boo xam ne Sëriñ Tuubaa moo joxe ndigal li bariwul de. Sëriñ Tuubaa sax daan na joxe ndigal ci màggal, waaye gàmm nag la daan defal boppam.
Ba moom la ñu cërale, ñu bokk kook moom di gàmmu, gàmmu gu mag gi. Tabaarakallaahu, at yu yàgg ba ren lañ am 114e édition. Tabaarakallaahu, Yàlla nañ ko yàgg a def. Kon bisimilah, Seydi Ababacar.
Alhamdulillahi wa kafa, wasalaatu wasalaamu ala ibadihi almustafa, wa jaal kalaami rachida wa murshida, wa fikrati nawwir wa qalbi arshida, wa sakki lubbi waftahan rabbi liya fathan mubinan la yura li misliya. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi nuyoo bu baax di ziar, di jiital si nuyoo bi ak ziar bi alxalifatul aam li tariqatil muridiya, as Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir, di si toftal suñu xalifa bopp Serigne Babacar Fall, di ku toog jotaay Cheikh Omar Fall tey, di ko ñaanal Yàlla fan wu gudd ak waan ak wér, di ñaanal Serigne Malick mi nga xam ne moo fi jógee bu yàggul, suñu borom yeesal yërmandeem ci kawam. Di nuyu kilifa yëpp, rawatina jawrin yi nga xam ne mooy jawrin yi Serigne Babacar Fall, di Serigne Omar Kata Fall. Waaye noonu la ñuy nuyoo jawrin yi nga xam ne ñoo nekk fii si Ndakaaru, suñu waajur Serigne Cheikh Fall ak Serigne Omar Ndiaye ak al imam Omar Fall. Yaakaar naa bu ñu tuddee ñooñ si jotaay bi rek, tudd nañ waa Touba Fall yëpp, ndax Alxuraan daf ñu jàngaloon ne waatul buyuuta min abwaabiha. Kon bu ñu nuyoo kilifa yëpp, nuyu nañ yëpp. Ñu jëm si guddi gu màgg nag, mi guddi gàmmu, di guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi alayhi salaatu wa salaam mi nga xamante ni lépp lu Yàlla bind rek, yonent bi alayhi salaatu wa salaam moo ci gën. Te kon bu ñuy waxtaanee yonent bi alayhi salaatu wa salaam, rawat na si guddi gàmmu, waxtaanee wuñ benn waay joo xam ne nit ordinaire la nii wala nit simple, waaye dañuy waxtaanee ki nga xamante ni mooy xayru xalqillah, mooy sangub sang yi la ñuy waxtaanee, mooy yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Ginnaaw dañ naan la booy waxtaanee waliyu, man araqa waliyan fa ka annama ahyaaw, yaaram yenee ko taarixal waliyu, mel na ni dundal nga ko ngir aliyu. Booy waxtaanee nit ku baax, dafay mel ni da nga kaa dekkalaat ci bàmmeelam, génne ko. Waxuma laa nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ni lu Yàlla bind, moom yonent bi alayhi salaatu wa salaam moo ko gën. Te moom yonent bi alayhi salaatu wa salaam moom mooy xéewal gu gën a mag bi nga xamante ni Yàlla wàccil na ko monde bi, ndax Yàlla dana ko: wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Dama laa yónni ngir rek nga nekk yërmaande sa xeet. Yërmaande googu nag, maanaam nit ñi duñ ko bàyyi xel lool, waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam, buñ xoolee rek historiquement fi nga xamante ne fa la fekkoon àdduna bi ak ginnaaw ba mu ñëwee nu mu réglé àdduna bi, da ngay xam ne xéewal la goo xam ne suñu borom subhaanahu wa taala daf ko fi wàcc. Ndax ñëwoon na si jamono boo xam ne jamono bu lëndëm la, boo xamante ni fekkoon na nit ñi daanuñ jaamu Yàlla, di jaamu ay xaram. Fekkoon na nit ñi makkaan bi nga xam ne, place bi nga xamante ni joxoon nañ ko jigéen, ba boo amee doom bu jigéen sax da nga koy suul ngir gàcc. Wa isal mawudatu suilat bi ayyi zanbin qutilat. Loolu yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëlee ko fi. Kon ko yërmande la si xeet wi. Kon te Yàlla dafa yónni yonent yëpp si ay nit ñoo xam ne seeni mbokk la ñuy doon. Yonent bi alayhi salaatu wa salaam, Yàlla yónni ko, wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi basira wa nasira. Yàlla yónni ko si ñëpp, nga xam ne amul xàjj ak seen, képp kii dund rek Yàlla daf la yónni si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bokk na si yërmaaneem googu, da ngay gis tey Yàlla ne wala xad karram naa bani aadama. Doomu aadama, dañ naan doomu aadama moom la Yàlla gën a fonk. Lu tax doomu aadama Yàlla gën kaa fonk? Loolu dafay bokk ci yërmaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ñun bu ñu Yàlla gënee fonk, lu tax Yàlla gën ñoo fonk? Mooy yonent bi alayhi salaatu wa salaam moo nekk nit, moo tax Yàlla gën ñoo fonk. Tey buñ naan xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën si xeeti, loolu tamit yërmande la. Lu mu war a nekkee yërmande mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la Yàlla yónni si xeet wi. Bu ko Yàlla yónni woon si beneen xeet, da ngay gis ne xeet woowu mooy gën. Te Yàlla dafa wax si Alxuraan ne wa ila samuuda axaahum saalihan, wa ila aadin axaahum huudan, wa ila madyana axaahum suayban. Boo xoolee yonent yi bëri si seeni famille, seeni xeet la leen Yàlla yónni, waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam la Yàlla tànn yónni ko si ñun. Kon loolu xéewal la goo xam ne xéewal mënul kaa weesu, ndax Yàlla moo ne ko huwa alladi baaza fil ummiyina rasulan minhum. Yàlla moo tànn xeet woo xam ne ay ummiyu lañ, mooy mënuñoo liir, mënuñoo jàng. Yàlla tànn si ñoom, yéen si ñoo yónni si ñoom yonente alayhi salaatu wasalaam. Mi koo xamante ni dafa ñëw si jamono boo xam ne toog nañ lu tolloog ëpp 500 années yoo xam ne Yàlla yónniwut benn yonent.
Suuf si yëpp daj këpp ak réer, daj këpp ak lëndëm. Yàlla tànn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yónni ko si jamono bu jafe boobu ngir mu nekk koo xam ne moo nar a xettali xeet wi, ngir mu nekk koo xam ne moo nar a xettali nit ñi. Moo taxoon Sëriñ Tuubaa danaan ko: huwa alkarimu lasi min ajlihi ruhimat xalaa'iqillaahi bil imsaari lil matari, bil imsaari lil matari. Yàlla bu dutoon si yërmaani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la Yàlla di jaaree yërëm xeet wi ngir mën a wàcce taw. Bu dutoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñun ñëpp si bekkoor la ñuy dëkk. Kon sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla nañu ko Yàlla yokkal xéewal. Waaye moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am représentant si jamono bu nekk, dafa am ñu ko fay wut. Jamono di dox nag ba Seexul Xadiim mi nga xamante ni moo xéewal gu gën a mag gu Sénégal am, waxuma Sénégal sax, waaye dama naan xéewal gu gën a mag gu Afrique am mooy Seexul Xadiim. Moom Seexul Xadiim moom tey cooli bari na lool, ku nekk mën a taxaw ne yaa njëkk a gàmmu wala yaay dundal gàmm, waaye Seexul Xadiim ba muy taxaw naan: ahyaytu mawlidi nabi mi asasin wan qaadali fawxal muna fii hamsasin. Kon si at yu yàgg moom Seexul Xadiim mu ngi dundal gàmmu. Waaye mu amoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam relation boo xam ne daanaka bëriwul ñu ko am ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne danaan: sifaa u jismi wa sifaa u qalbi Muhammadun salla alayhi rabbi. Nga xamante ni nee na sama yaram wala sama xol saa yu feebaree damay tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek, bu ko defee mu daal di tene. Kon Seexul Xadiim moom nga xamante ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën a fonk, nga xam ne Yàlla, yonent Sëñ Tuubaa dafa wax ne damaa dox ba àgg si Yàlla, Yàlla ne ma: dëppal, fii nga jaar di bunt bi. Ma ne ko: fan mooy bunt bi? Mu ne ma: da ngay jaar si sama waa ji mi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dana dallani Allahu ala Muhammad wa qaadani Muhammadun li samad. Damaa dox ba àgg si Yàlla, Yàlla ne ma: déedéet, fii du bunt bi, porte baa nga ne da ngay jaar si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir àgg ci moom. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom nga xam ne mooy sëriñu Sëriñ Touba, nga xamante ni Sëriñ Touba da doon wax mag ñi naa leen: lan yatuula xibaalukum, seen buum guddul, maanaam man ngeen di tudd tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tudd Yàlla. Keneen koo fi tudd da nga am silsila bu gudd ngir mën a àgg si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon xéewal googu Yàlla defal ñi nga xam ne ñun suñu buum dañuy wax Sëriñ Babacar Fall, wax Cheikh Omar Fall, tudd Sëriñ Touba, tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne guddul. Kon xéewal googu nga xam ne suñu borom defal nañu ko, jaarale ko Serigne Touba, Serigne Touba jël gàmmu jox ko Cheikh Omar Fall mi nga xamante ni mooy suñu maam, mu daan koy dundal si anam goo xam ne noonu la doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan dundalee gàmmu. Mooy lan? Taazimuhu bi sunna yaquuduna lil janna bi isdiyaadul minna li muxlisin muazzami. Kon gàmmu gaa ngi noonu Touba Fall, ñu ngi woo ñëpp, rawat na autorité yi nga xam ne ñooy autorité locale yi, maire ak autorité gouvernementale yi, lu mel ni gouverneur, autorité régionale yi, lu mel ni préfet ak sous préfet, yooyu yëpp ñu ngi leen woo, ba si gouverneur ñu ngi koy woo, ak honorable député yëpp ñu ngi leen di woo si gàmm gi. Ñoo xam ne lii mooy gàmmu. Tey damaa jàpp ne man sama gëm-gëmu bopp la, nit képp kii murit Touba Fall nga war a gàmmoo. Lu tax Touba Fall nga war a gàmmoo mooy xamuñ gàmmu goo xam ne Mohamed Ngari wax na ko, Serigne Touba moo ko joxe ndigal. Màggal daan na ko digle, waaye gàmmu moo daan koy defal boppam. Loo xam ne Sëñ Touba moo daan koy defal boppam nag ba yëkkati ko jox ko Cheikh Omar Fall. Kon damaa jàpp ne képp koo xam ne taalibe Sëñ Touba nga, ndigal loolu da nga kaa war a suuxat, da nga kaa war a jëmmal, da nga kaa war a jëfee. Kon ñu ngi woo ñëpp si gàmmu gi, di yëkkati kàddu gi foofu, di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
يقول لسان الحال لي كن خديم من هماك عن الأكدار بالله سارحي. يقول لسان الحال لي كن خديم من هماك عن الأكدار بالله سارحي. يقيني إلى الجنات باق يعبني هداه وبالمختار كليتي يحيي. ملكت برب مخجل الموج واليم بمدح الذي أنزى أذى الفلك كالخم.